Salaam la famille, j'espère que yéen a ngi si jàmm bu baax a baax. Gis ngeen ki nga xam ne moo di Amina, jamono ji moog yaayam tàng na jër, parce que Amina jël na li gënoon a fort ci moom jox ko Paco. Te boo leen xoolee ci début ba moog Paco bi ñu nekk, Amina njëkkoon naa bëgg a jox boppam Paco, mi Paco daf ko rejeté woon, doon ko téyelee boppam ngir lan? Xaar bis bu rafet takk ko dem sëy ak moom. Mais gis ngeen ne ginnaaw bi ay parents Amina taxawee ne ko duñ la ko may, affaire yi commencé ñaaw, jëf ci ñaaw ba Amina tante xaru. Gis ngeen bi mu ko fekkee ci hôpital bi, foofu la accepté pour ànd ak ki nga xam ne moo di Amina ngir lan? Ngir wan ko ne carrément pare naa pour engagé wu ak yow, ñu dund suñu mbëggeel te kenn duñu xaajale ñun ñaar. Donte ne nag loolu moom mënut a justifier li nga xam ne si ne Amina def na ko ak Paco, ndax jigéen ak góor ak lu mënti xew, lu situation bi critique critique, waru leen a séq rapport sans sëy dox seen diggante. Ndax jamono ji Amina jox na Paco boppam, ndax lan? Ngir bëgg a woon Paco kani moom li gën a fort ci moom jox na ko ko. Paco accepté na ko ngir lan? Wan Amina kani pare naa pour ànd ak yow ci lépp. Ñoom ñaar loolu moo leen boole ci affaire bi. Mais nag taxul affaire bi doon lu baax, doon loo xam ne si ne mën nañ ko accepté, parce que góor ak jigéen moom lenn rek moo war a tax ñu am rapport, mooy mariage dox seen diggante. Seen ay parents bañ nañ, dëgg la, mais nag war a tax jigéen jox góor boppam, loolu moom kenn mënu ko accepté. Mais nag conséquences yi nga xam ne seen waajur yi ñoo ko waral, ci loolu la ñu war a taxaw, muy seen ay parents. Tey ji buñ leen mayee woon, lii lépp du am tey, ndax tey ki nga xam ne moo di ay Amina mën naa am gàcce bi bu indi ay mbokkam ci biir kër gi pour ñu jël Amina, ndax Amina wax na ko lii dëgg ci moom, jox na boppam Paco. Léegi bu maye woon Amina ca début ba, kon lii lépp du am. Dana woo ay mbokkam, sargal boppam, siggil ki nga xam ne moo di Amina, parce que téye na boppam ba am borom kër. Mais nag conséquences yi ñu ko teg tax na Amina jànnaxe ba lenn rek la gisoon comme solution, muy joxe boppam, ba tax mu joxe boppam ki nga xam ne si moo di Paco. Marème Sall ak Lawbe seen histoire jeexagul, ndax jamono jii ne ñu ngi ci situation bu critique, te ki nga xam ne si moo di Amadou moo nar a fayal ki nga xam ne si moo di Marème Sall ay borom. Su boobaa nag Marème Sall dina xam ne puukare bi mu nekk woon ci àdduna amul benn njëriñ, parce que réy réylu gi, ngandalu gi yëpp, bi mu faatoo ñi mu doon bañ ak doon leen xeeb ñoo ko fayal ay borom. Déjà loolu rek defet bu rëy, loolu rek war naa tax nit xam ne warut a xeeb kenn ci kaw suuf, ndax xamoo kan moo lay rafetalal sa ginnaaw, xamoo kan moo lay dimbali bis boo mënatul. Tey jii ki nga xam ne si moo di Marème Sall mënatul, ay mbokkam mënatuñ, te ki leen war a jàppale mooy Lawbe yi nga xam ne si ne ñoom la xeeb ba tey jii lépp am tey. Mais nag gis ngeen ma xojja jamono jii nii, ki nga xam ne si moo di jabaram ji di Fatim Tall dafa mel ne mooy jël xale yi di leen dóor ci kaw ki nga xam ne si moo di seen papa, ndax Fatim Tall bu leen xoolee dafa mel ne moom ñëwutoon ngir jéggalu si, ñëwutoon ngir wut jàmm, ndax ma xujja mi nga wax li ko naqari moom mu feelu ko fa gën a tàngal wax ji, gën a yóbbu wax ji foo xam ne mënoon na faa bañ a àgg. Boo leen xoolee jamono ji daal dafa mel ne Fatim Tall moom bëggul jàmm am ci digganteem ak ki nga xam ne si moo di ma xujja. Bu nit ñi dee jooy muy jooy ànd ak ñoom, wane ne jàmm la bëgg, mais bu desee lu dul jàkkaarloo waxtaan pour juboo, moom mooy yàqaat lépp, ndax Fatim Tall jamono ji lépp moom moo ko yàq. Loolu moom dafa leer nañ jamono ji nii. Vraiment daal Fatim Tall moom mi ngi xañ ak njabootam lu ama am solo, muy nekk ak seen ay waajur dund jàmm. Te boo leen xoolee ñaari doom yépp nit lañ yoo xam si ne nit ñu bëgg jàmm lañ, nit ñu bëgg lu baax lañ, mais nag malheureusement gis ngeen seen yaay comportement bi ko Yàlla jox doon na lu doy waar sama gars yi. Loolu moo nekkoon vidéo bi tey, maa ngi koy yemale foofu beneen incha Allah. Bu dee ko gën seen maa ngi leen invité nga abonné te ngeen like vidéo bi bu baax a baax. Jaa ngeen jëf sama gars yi, beneen incha Allah.